Audu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Mbokk yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di jégalu ci gëj gi nga xam ne gëj nañ ko ci Salatu ala Nabi TV. Dafa fekk ni di nga joyal programme yi, di ko yaatal, di dem ci yeneen secteur ak yeneen facette yoo xam ni dañ la fay xaar. Ba tax na su fekkee ni Yàlla dafa dogal mu demee noonu, ku ci nekk nga bëgg ko séddu cëru boppam, il faut que rek mu xaw a diis. Waate fa tabaarakallaahu, ñu xam ne rek lu ñëpp bokk la, ku ci nekk da cay fexe am lenn loo xam ne rek xëy na mën na ko jariñoo, bàyyi keneen am leneen. Ndax fa tabaarakallaahu, bin fiy jógee ñoo ngi mujjoon di waxtaan ci walillaahi l asmaul husna, waxoon fad'uhu biha. Bi yoon fa tabaarakallaahu, ñu bëggoon a ñëw ak yéen rek ci benn secret boo xam ne bii Allah subhaanahu wa taala moo ci jëmmal boppam, ba pare wane fa ay sifat yu bare yoo xam ne mën naa ne ci mbóoti boppam la moom. Tur woowu tey ñu bëggoon a waxtaane Latif. Fa tabaarakallaahu, xëy na dañuy sos suñu kàddu fi nga xam ne fi la ko ñu bare tàmbalee woon rek, ca munta jeex, ndax Allah subhaanahu wa taala ay mbiram du jeex mukk ci këru àdduna. Ca mun naa ni secret bii ñu bëgg waxtaane tey jii, ni ci mën a jariñu mën nañoo bare, waate tamit xëy na nit mën na ko woyefal ba doo ci jariñu. Ndax suñu borom subhaanahu wa taala daf ci wax ay waxi wax yoo xam ne bu ci nekk ca mujj ga da leen di wax ne maa ko méngoo, ndax allahu latifu bi ibaadihi yarsuqu man yasaau wa huwa xabiyul asis la wax. Dellu wax inna rabbi latifu liman yasaau. Ay bu ci nekk rek dangay gis dafay indi baatu latif ba. Waate fa tabaarakallaahu, bu ñu seetee lam cay jub rek mooy ñu gën ca dëggal suñu bopp ba mën ko jariñoo. Ndax mbokk yi, tur day nuru borom ba, ndax raxmatu rabbi bi nga xam ne moom lañuy seet ci tur yépp, ak barke bi nga xam ne moom lañuy seet ci tur yépp, tur bu ci nekk xëy na sa barke lëmbee na sa programme. Waate dañuy wax ne allatifu mi ci asmaawu barakaat la bokk, ci asmaawu raxma la bokk, ci asmaawu maxfira la bokk. Ca loolu rek lañuy seet. Ca bantam ñu ko seetee ba ca biir tamit, dafa bokk ci tur yi nga xam ne, dafa bokk ci tur yi nga xam ne mun naa ne dañu symboliser nekkuk suñu borom subhaanahu wa taala bu baax a baax a baax. Latif nag am na ñu bari ñoo xam ne dañ ciy wax. Tey dañ bëggoon wax ci juddu gi rek, juddu Latif lañ bëgg a wax. Ndax mbir mu nekk ci àdduna rek am na fu mu sosoo, mbir mu nekk ci àdduna am na foo xam ne fa la génne. Ca fa tabaarakallaahu, Latif moomu pinc Yàlla yi gën a mag fa lañ ko génnee, mu ñëw ak ay maqaamaat yoo xam ne bi ñu ko defee tasarufaat mun naa ne jéggi na dayo ci ay lim ak i matricule ak ay numéro yoo xam ne moom Latif daf koy doxee. Ndax dañ wax ne Latif suñu seetee juddu néegu ndeyam, juddum néegu maamam ak juddum néegu ndeyam ak juddum néegu baayam. Latif bu ñu jëlee baatub huwa, ndax defe naa ni huwa Yàlla suñ borom jox na ko dayo ba asmaul husna, bépp tur boo xam ne danga fay tudd rek danga naan huwa laahu, wala nga ne huwa rahmaanu, wala nga ne huwa rahim. Baatub huwa boobu soo ko calculé, numéro bi nga xam ne ci la toog mooy valeur numérique am, buñ ko toppee 11 la. Mbokk yi, ñu jël 11 boobu teg ko fële, ñu ne mooy néeg maamu Latif.
Pour mu leer rek nit ñi mën a xam, moo tax ñuy sukkandiku sax ci askan ak xeet, ne jumlatu bi nga xam ne moom la yooyu di doxe ëpp na askan, ëpp na xeet, ndax boo ko doon delloo ci askan dangay gàtt. Moo tax rek dañ koy mën naan jox niveau boo xam ne bi ci ñuy dégg di leen ko mën a déggin. Baatub huwa mooy 11. Dañ wax ne foofu la askanu Latif sosoo ci maamam. Mu ni waajuram bu jigéen, bu nu ko seetee nga dem tukki ci laa ilaha illa ana, baatub ana boobee suñ borom di wax ni mooma, suñ ko seetee mun naa ni 52 lay tollool. 52 nag soo ko jëlee nga teg ko ci li nga xam ne mooy 11, yaay ji day dikk taxaw. Nga delluwaat ci néeg waajuram bu góor, nga def laa ilaha illa allahu. Baatub allahu boobu 66 la. Dañ leen bëgg a wax ne soo jëlee 11 ak 52 ak 66 muy laa ilaha illa huwa, laa ilaha illa ana, laa ilaha illa allahu, soo jëlee valeur numérique bi nga xam ne fa la toog 129 la lay jox. Kon juddub néeg maam jàngoog, waate juddub néegu ndey jaa ngi noonu, waate juddub néegu baay baa ngi noonu. Mag ñi ñëpp dañuy jàpp ni Latif 129 la. Yàlla suñ borom nag def na tasarufaat bu rëy ci biir alxuraan ba nga xam ne fa mu bëgg maqaama Latif feeñ fa yépp, ay mawdoo wàccuwaayam bu ci nekk feeñ na fa. Ndax boo demee ca baatub sawaata af naanin, am na lim bu mu lay jox ci Latif. Dañuy bañ rek lépp ni fang, ndax ku ko soxla nga mën a jeex, ndax tamit leeral ba mu ni fang dafa am ñu ca bokkul ca dañ cee mën a jël, mais ki nga xam ne bu jeexee dina xam ne baatub sawaata af naanin 10 Latif moo fa nekk. Baatub sërifu ci alxuraan Latif moo fa toog. Mbokk yi, su fekkee dañu dem ci xuruuful nuuraani yi nga xam ne ñoo bokk nekk ci 11, 16 ci boppi saar yi nga xam ne moom la ñuy wax xaymim, ayn sin xaaf, kaaf yaa ayn saad, taaha, alif lam mim, topp aaya saar yooyu nga xam ne dañu commencé ca ulama yi suñ koy tafsir ñu wax ne walaahu axlam bi muraadi yi, soo leen boolee 10 lay doon ak juróom benn. 16 yooyu su fekkee da nga ko tàllal nga defal ko muntaxabba, araf boo jël doo ko jëlaat, soo paree da ngay ñibbisiwaat ci kër Latif. Xëy na buñ dee wax ñoo nga xam ne ñoo ko mën a dégg, ñoom buñ déggee dinañ xam. Mais mbokk liñ ci jub rek bañ ñu xeeb ko, jox ko cëru boppam. Nu nekk nag nit dina ko tuddee boor boobu, ndax ñenn ñi dañuy wax latifu, ñenn ñi di wax al latifu, waate ñenn ñi dañu am gis-gis ne kuy woo koo xam ni sorewu la jarul eey, ca mun naa ni baatub yaa eey la. Mais daal valeur numérique bu Latif 129 bi moom foofu lañ ko génnee. Ca Yàlla suñu borom def naa aaya yi nga xam ne tamit moo dambee Latif wër ko ci alxuraanu karim, defe naa ne juróom-ñaari aaya la. Juróom-ñaari aaya yooyu soo ko delloosee ci programme boppam, juróom-ñaari Latif ya am na lim bu lay jox ci 903. Mag ñi fonkoon nañ ko trop, waate 903 rek nga tëb gàddu sa alleur ni 903 mën naa am la nga ca soxla doo ko am. Moo tax ñu bëggoon rek mbokk yi, lépp lum ci man di doon ngeen jëfandikoo ca yafxalal ulamaa, ngeen laaj ña nga xam ne xam nañ ko. Beneen bi mooy sax tam da ci baax, ndax mbir mu nekk boo ca saxee rek mën na am dina am loolu la ca feeñu. Mbir mu nekk boo ca saxee dina mën a am lam am ci barke, dina la ko dottil. Fa tabaarakallaahu, mbiru tur Yàlla nekkul mbiru tooba saxal rek mbaama sulli. Ca fi ne ni nit ñi wutatuñ tur Yàlla pour jaamoo ko Yàlla naam, waxte ñu ngi koy wut pour lépp loo xam ne ñu ngi koy war a sàkku fii ci àdduna. Ca loo xam ne du jeex nga bëgg cee sàkku loo xam ne danga koy indi fii nga xam ne day jeex, war nañ ko bàyyi xel bu baax. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di leen wax ne suñu dikkaatee beneen yoon rek dinañ sof fii ñu commencé woon ak fi ñu yem ci Latif, waxtaan ci, ndax ña ko moom ca man cee dégg, ku ci dégg man cee jariñu. Mbokk yi, ci barke Allahu latifu bi ibaadihi yarsuqu man yashaau wa huwa xawiyul aziz, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla mu defal ñu dégg ak topp ak sax Ndax man sabata fil amri wa nabata, ku sax ci benn mbir rek di nga ci naat. Te dañuy yaakaar ne ku naat ci benn mbir su yàggee lool di nga ca tóortóor, ca soo ca tóortóoree ba ca meññee, Yàlla mën naa def nga jariñu ca. Ñi ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Seen mbokku taalibe Souleymane Diop mu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ba beneen ajjuma, fi amaanillah.